La nag boo ma yónnee mën na laa waa nañ dem, mais dëkk nag ak sax si du ma ko def. Bi ma militaire day dégg nañu militaire day branlé militaire boo xam ne maanaam man suis militaire. Rassemblé nañ benn jour, ma génn camp bi, branlé, ñëw suñu kër, ñu wootee rassemblement, néew ma fa. Leen naa bi ne daf may dóor, ma ne ko doo ma dóor. Mën nga maa massacrer nag matin, midi, soir, waaye doo ma dóor nag. Tout sauf massacrer, dóor, parce que armée nationale dañuy bañ ay dóor, dañuy bañ ay dóor. Mu def dëgg, ma def caaxaan, ma def sama dëgg, muy def ay caaxaan, mu ne ko doo ma dóor. Biñ paree, bi ma dugalee si ndox mi boobu armée, ñun marine nationale dafa am fi ñu naan grand quai ak petit quai, mooy fi ñuy def bateau yi ndaw yi, fi ñuy costé. Mu ne mu fay tëmbal, ma ne ko du ma fi dugg. Ma def refus, ma refusé catégoriquement, dama refusé. Léegi nag buñ paree ay 3 heures du matin, li moom si lieutenant Malak, moom il était sous lieutenant. Léegi nag bi coow li bare, lieutenant plein bi ñëw yëg coow li, bon, parce que moom moo woon permanence, dama la ma expliquer ko. Mu woo lieutenant bi na ko fii lieutenant, fii kenn du fi dóor, fii on apprend les militaires à apprendre à instruire, def seen bopp yi dara, mais pas dóor. Lieutenant bi mu xëyee, moom lieutenant Malak dafa xëy bind ne damay bind pour tëj ma kaso militaire armée. Ma ne ko bindal loolu, loolu TTA moo la ko may, armée moo la may loolu, kon jëlal lu lépp lu la armée may si man rek jëlal, waaye nag doo ma dóor nag moom. Mën nga maa massacrer de 8 heures jusqu'à 5 heures du matin, mais doo ma dóor, ndax man ragaluma loolu. Su ma yaram bi ku xam ne man dañ maa massacrer ma te ragaluma loolu. Mu ne moom léegi rek dem may tëj, ma ne ko tëj ma. Mu doon bind def 8 jours. Bi mu bindee def 8 jours, man nangu jël 8 jours yi signé ko man, mu yóbbu ko si sama chef de compagnie bi. Sama chef de compagnie bi signé ko, mais avant mu koy signé daf ko yóbbu adjudant de compagnie bi. Adjudant de compagnie lan nga def ba mu bind la 8 jours? Ma ne ko dara, dama doon damaa dem branler démb, mu def may dóor di ma parkaat. Ma ne ko doo ko def. Mu def may dugal si ndox, ma ne ko doo ma dugal si ndox mi. Mu woo lieutenant bi ne ko ndax loolu demee, parce que lieutenant bi moom mooy seen chef. Mu ne ko yow du yow yaa may wax li may defal mu def. Ma ne ko man tëdd 8 jours kaso un mois laa yamale biir marine nationale. Moo tax dama bëgg di wax si armée, parce que dafa am loo xam ne mooy lu ñu naan reste digne wala il faut garder la grande muette. Man loolu laa mel. Mais bu fekkee ay dund injustice, man maa njëkk a dund injustice ku Ousmane Sonko en 2000, 2011, 2000, 2012, 2013. Sonko mu ngi dund injustice 2014 la ko dund. Waaye nag suñu ñaari nag dafa ute, dafa ute. Man lii c'est personnel, man la man lañ ko def. Man moom man ne man lii duma ko muñ. Bu Sonko bi nag moom, parce que moom bi Sonko créé à partir bi en 2014 bëgg a conquérir les Sénégalais vers le nouveau changement, régime bi fi nekk xam ne kii bu ñëwee du baax ci baaxul ci ñun, ñu commencé koo xeex nag. Moo tax suñu kaay du benn, suñu kaay du benn. Man dañ ma jaay injustice, dañ ma doon jaay doole ndax armée laa nekkoon, ndax dañ ma doon sant ay affaire, ma bañ ko def, ma bàyyi, bind sama résiliation, bàyyi. Sama classe ñëw suñu kër ñaan ma ku nekk, man leen man mayu ma leen, bàyyi naa, bàyyi naa, c'est bon. Kii nag dañ ko fekk muy liggéey di defar Sénégal, jubbanti Sénégal, ñu fekk ko fa muy liggéey, ñu dàq ko. Moo tax ñaari contexte yi bokkul. Man dama ko dund parce que ñoo bokk injustice, on a le même mot de famille, injustice. On a le même mot de famille, injustice lay dund, ma dund injustice. Mais nag kaay dafa wute. Kii dafa ñëw pour bëgg a conquérir les Sénégalais vers le nouveau changement. Man dañ ma doon jaay doole, di ma dóor, bëgg ma def looloo xam ne bëgguma ko. Ndax comprendre nga fi may waxee, Père Tunkara?
Bu baax.
Léegi man bu ma toogee, benn individu jógee fële, koo xam ne man musuma koo nangu lool si àdduna, koo xam ne maanaam boo jëloon 50 000 famille fu ñu juddoo, fañ baaxee ñëpp, sama profil famille moo leen gën. Man may tudd, ma koy toog di ko tudd. Man bi ma toogee ne waa Sen TV ay naafeq lañu, bi ma toogee ne waa Walfadjri ay na waa kii nu mu tudd, waa TFM ay naafeq lañu, mais 2 fan lañ ci teg ñu invité Amadou Ba. 2 fan lañ ci teg ñu invité Amadou Ba. Amadou Ba dem ñuy saago Sonko. Man mus naa dem plateau Sonko ñuy saago Sonko sama kanam te fajuma ko sama bopp.
Déedéet, loolu bu amoon moom xam naa ne bu ñu góorgóorlu.
Man de mën na ma wàcc Sëñ Touba, musuma dox nit di ma wax ci Sonko lu ñaaw. Man musuma dégg sama nopp nit di ma may dox nii man individuellement, parce que man je dors pas la nuit. 5 heures du matin fu nekk laay dugg, damay dem fii, dem fële, dem fële, dem fële. Man je marche seul. Avant ñoom ñii falu sax dama doon dox régime bële, dama doon dox man kese. Yow loolu xam nga ci dara.
Man donc ma toog fii Patte d'Oie Builders wala Kaolack la di live, man kese si tal laa ko doon live. Kon bu dee fit, kenn ëpp ma ko nag. Man bu dee fit, kenn benn Sénégal ëpp ma fit nag. Benn Sénégal, waaye damaa ragal suma fit bi nag, dama ko ragal nag. Xam nga des fois sama maam moo la wax ne man mënuma góor loo am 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 fit ragal ko. Ma ne ko ndax lan? Mënuma ndax un jour fit ba moo lay gaañ, moo lay dugal. Soo gisee ñi bëri ñu ngi dugg wala ñu luubal alalu jàmbur, lu maanaam fit moo leen si dugal fit. Waaw, bu ñu ragaloon seen fit gi duñ ko def. Sàcc boo gis tey muy dem di cambriolé, fit ba muy demee ku taxaw si wetam mu doon la bala fetal, ak bu toogee moom kese di réfléchir, danaan man bi bu sañoon duma ko def. Ndax bu toogoon moom kese danaan lii bu ma sañoon duma ko def. Waaye nag man sama fit gi li muy daw dama ko ragal, moo tax lu bëri dama koy bàyyi, lu bëri dama ko wàññi nag. Te yow xam nga si lu xam bu baax, man bu ma demee ba toog ay semaine du ma laay xam nga xam ne man bàyyi naa Tunkara. Bu ma demee ba toog semaine yàlla, man lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche laay fu ma war nga xam ne man bàyyi naa. Li tax ma bàyyi nag, Sonko moo tax. Sonko moom moo woo ne mun na ma nekkal ci li nga war ne, ma nekk ci li ma war ne. Père, man xëccoo ma ànd ak Sonko, xëccoo ma topp Sonko, xëccoo ma topp Jomaay, xëccoo ma pour ne damaa bëgg Sénégal. Nekkatuma fi di prouver ne ma damaa bëgg Sénégal, dama nekkatuma ci domaine boobu. Xam man damay laa nekk, dama am ñu toppoon sama gannaaw, ma leen di convaincre, ñu man leen bëgg leen Sonko ak Jomaay, parce que ñii ñoo mën a defar réew mi, ñii ñoo mën a changer réew mi, topp leen seen ginnaaw ñu changer réew mi. Kon nag du ma dem nag ba si biir gis ay dérive ñu ngi koy def, ma toog di déglu di ko seetaan. Du ma ko def, du ma ko def. Nekk ma di ay naxante. Non, c'est que c'est-à-dire non, dama ne la lu ma war a wax dama koy wax. Dama ko war a wax, maanaam régime bi fi jóge ne Macky Sall mi fi nekk lii ak lii ak lii ak lii baaxul. Tey loolu laa gis sunu gouvernement bi ab cof di ko commencé def, ma taxaw na leen maa ngi alerte. Waaye kenn ëppale ma su gouvernement bi, kenn gënu ma see xeex. Bu ma neexoon daw comme ñeneen ñañ dawee, ñu fi jox poste ñu daw, ñëpp xam nañ leen dañoo daw. Man daw ma, musuma daw génn réew mi. Man fii laa xeexee, man fii laa xeexee, fii lañ ma toppee, fii lañ ma jàppee. Pendant 6 mois ñu may rëbb, ma génn sama gàlle un an, ñu may rëbb, may fanaan ci ay oto, di fanaan ci ay garage, di fanaan ci ay père ma wax lu gën a yéeme. Man bi ñu ma doon wër police, maa doon fanaan biir bi ñu ma doon wër police, man bi ma police di wër, maa ngi fanaan fii police Parcelle fii, oto boo xam ne maanaam ay pitax ñoo fa nekkoon. Man bi ñu doon wër, bi policier doon ma wër, man seen biir garde bi may wër boobu maa ngi fanaan seen biir oto yi ñoom. Barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Dégg nga ma, dégguloo ma?
Waaw, mais loolu xanaa bu scientifique bi nga utiliser parce que.
Déggul mi la wax, bu police Sénégal bi ma doon wër.
Gis nga
maa ngi doon fanaan seen biir oto police yi ñoom.
Gis
seen oto yi yàqu laa doon. Billaahi wallaahi taalaay, barki Alquraanu karim.
Gis nga même denc boo dencee ci néegu sàcc bi ci boppam, kenn du ko gis parce que sàcc bi du ko xalaat.
Man nag loolu xool dafa leen Jaaxaloon Assane fu muy fanaan biñ may wër police Sénégal waa dëgg biñ may wër boobu maa ngi fanaan police Parcelle si oto. Dama naan tëb miir bi fanaan si oto bi, pitax yi, billaahi, oto bi naan fanaan ak pitax yi ñoo bokk même lieu bi ñu daan fanaan. Su oto pitax yi, oto fi ñuy fanaan fa laa doon fanaan. Police Sénégal man maa leen jaaxaloon, man maa leen jaaxaloon man, ndax ñu ngi may wër, maa ngi fanaan seen biir commissariat yi. Bu ma xëyee dem sàkku ji, ñu may wër guddi gi, ma ñëw tëdd seen kër, seen oto yi.
Azra, dégg ba gaañ.
Non, billaahi du waxi caaxaan, du ma fen. Tout
Xam naa loolu, xam naa, xam naa, xam naa dëgg nga.
Fanaan naa si auto police laa lay wax de, 2 mois maa ngi fanaan si auto police, ndax bañ ñu jàpp ma, bañ ñu yàq projet bi, ndax ban bu ñu ma jàppee rek dina am lu bëri lu wàññeeku. Donte ñi bëgg a jàpp ne ma Assane day téye drapeau, ñoom ñoo lañ jàpp, mais maa ngi def benn liggéey bu garaaw ci suuf loo xam ne yow mii xam nga, man xam naa.
Yow yaay suñu drapeau national. Yow moom bu ñu la jàppee rek vraiment jàpp nañu drapeau bi. Yow symbole nga. Xam nga Xam nga man li may wax ak nit ñi toujours, damay bëgg nit ñi di xam loolu.
Déggoo li ma la wax.
Azoura ak lépp lu ko nit mën a waxal, nangul ko benn affaire. Azoura mooy suñu drapeau.
Dañ maa mun wax lu ñaaw sax.
Waaw, non, yow wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man personnellement, man pour ñi la xamul, man dama la xam te dañuy waxtaan lépp lépp ñuy waxtaan.
Xamaluma la lu ñaaw, xamuma la def lu ñaaw, xaw ma la wax lu ñaaw, xaw ma la def lu ñaaw. Xam naa daal ne bu nit ñi di bàyyi xel dëgg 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 dëgg, ku am xel du la tooñ. Parce que en réalité loolu maa ngi ko bëggoon waxtaanee Azoura, moom laa doon waxtaanee sànq si laaj ma ne leen nguur gi bu ñu dimbaliwul ñu jël seen responsabilité, justice bi baax, dinañu toll foo xam ne ci Sénégal nit ñi dañuy fayul seen bopp.
Man de wax naa ko.
Waaw, non, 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 yow bul mën a, yow xam nga, bàyyil ma waxal la.
Man.
Voilà.
Wóor na Serigne Fallou Mbacké ak weeru koor bi ñu jógee, si fayantoon lañ jëm, si fayantoon lañ jëm, si fayantoon lañ jëm.
Wax naa leen parce que nee naa leen bu ñu jógul ci lii raam ci ñaay bi la jëm. Parce que am na ay nit yoo xam ne ñu ngi yëkkati ay kàllaama di ko teg ci bopp yenn nit ñi, mais am na nit ñoo xam ne maanaam ils sont capables daal. Il faut nit ñi xam loolu. Xam nga nit ñi, je pense qu'ils ne comprennent pas que am na ñoo xam ne mën nañu fayul seen bopp. Boo gisee Dañu fayul seen bopp rek, c'est parce que dañu respecter loi.
Benn si man. Benn si man.
Mais bu loi demee vraiment ba taxawaayam vraiment jeng, Mën naa indi ay jafe-jafe ci réew mi daal.
Benn si man. Père, ma wax la ñaari mbir si man.
Voilà.
Man ku ma soxla, nit ku ma soxla, sama néeg laay toog. Barki Seydina Muhammad, sol samay yére, camouflé wu ne la kii tim indi la suma néeg fii, man kese mën naa laa jëli. Soxlawuma kenn di ma defal intervention. Bi may dem di porte plainte, damaa dem porte plainte à mon insu, à mon nom.
Waaw, ñun ñoo la ko wax de, wax dëgg Yàlla.
Assane Gueye mooy porte plainte contre sieur le sieur nangam. Su ma neexoon ne damay porte plainte parce que ab man ñoom ñi taxaw ne dañoo bëgg Ousmane Sonko. Léegi yow lan lañ defal Ousmane Sonko? Lan ñi taxaw naanam naan non Azoura na moytu na bàyyi kii di def ay vidéo. Xanaa tey la def vidéo ngeen, xanaa tey ngeen mën a toog def ay vidéo ngeen man ngeen di répondre. Man patriote yi dégg lu ma leen wax de, seen gaam yi ngeen nekk dama seen nekkut, bañ naa ko man du ma leen oo téléphone. Man à part yow mii bëri ma ñu may oo. Barki Seydina Mohamed, Europe ñi may oo, à part yow mii nga xam ne maanaam tey jii nii dama la considéré comme Ousmane Sonko, à part yow amul beneen keneen kuy toog di diaspora bi. Assane mu ngi may woo, woo naa la fi, woowaat la fi, woowaat la fi, nga ne ma bàyyil, ma bàyyi. Te su ma neexoon du ma ko def, waaye jox naa la cër, cër goo xam ne comme ni ma joxee cër Ousmane Sonko, ndax man sa tur bii rek, sa tur bi may dégg nii rek, Père Ousmane rek, loolu rek damay ne man mii lu ma mën a def ba mën a def ba woo la téléphone ba nga jot ma rek, boo ma waxee damay bàyyi. Yar boobu am naa ko, yar boobu Yàlla may na ma yar boobu.
Dëgg la.
Waaye dama ne man àdduna jayul ko nit.
Man mën naa laa seedeel loolu te seedeel naa la ko foo nekkul. Nee naa leen Azoura, man de Ousmane Tounkara may na ma cër boo xam ne bis bu ma yëkkatee sama téléphone bi maag moom ñu jokkalante, du ci tegaat baat, daf may ne papa dégg naa la te bàyyi naa lépp, teg naa suuf.
Man de wóor na Serigne Touba Mbacke.
Voilà.
Bi ma la dalee di woo 2 jours jëlaloo, troisième jour bi nga rappelé ma. Bi nga ma wooyee, bi nga jëlee, bi nga ma waxee, damaa toog seetaat mbir yi, jàng ko. Jël kàll bu nekk dugal ko fa mu war a bokk, ma analyse ko. Naa bàyyi mu set. Waaye man laa wax, bu ma soxla woon mbindee fu àdduna. Barki Serigne Touba Mbacke, sama benn guddi bi ma def biir Bango, dama lay jëli nga ñëw toog fii. Xam naa ni ñuy jëlee nit, jëli ni ñu koy jëlee, ni ñuy identifier nit ba jëli ko, xam fu mu bëgg, xam fu mu dëkk, xam fa muy fréquenté, xam naa ko, du ma xale. Damay dem këyit la sol sama mbubu camouflage, maa ngay benn mbubb boo xam ne bu ma ko solee doo xam ne kii Azoura la. Mën naa dugg ba sa biir kër toog añ ak yow, reer ak ndaw. Xanaa yow nga xam ko, yow mi ma set. Comme dem bi ma demee si benn kilifa ba set, dem naa ba génn kër ga, mu jox soxnaam doo xam ne Azoura moo toogoon fii. Mën na maa def nit loo xam ne ba ilaa yow mi dina ba muy dund du ma ko def lu métti loo xam ne maanaam dafay jaaree loru, mais daa ko def loo xam ne fu mu toog dafay jàngal métti bi, ndax loolu jàng naa ko am, jàng naa ko, soxor googu jàng naa ko. Xam naa, dama ne xam naa nu ñuy rayee nit te du ma ko mës a def le tout du bois. Xam naa nu ñuy defee ma, xam naa nu ñuy maltraité mi nit, xam naa nu ñuy defee lu soxor, xam naa, xam naa, xam naa. Waaye bëgguma àgg ak seen yenn Sénégalais yi foofu, ndax man seen ndey joxuñ sama ndey.
Yow moom defal li ma la ñaan rek.
Seen baay joxuñ sama baay mu sol.
Defal li ma la ñaan rek. Yow moom nañuy Yow boo amee
nit surtout man patriote yi. Surtout man patriote yi. Man patriote yi moom damaa désabonné si ñoom ba mu set wecc, ndax dafa am ñoo xam ne jaruñ sax topp bay bëgg.
Patriote yi
Nee naa leen man topp ma patriote yi, topp ma leen de. Man Sonko laa topp. Comme ni ngeen toppee Sonko, baaraam bii Noonu laa toppee Sonko. Jarul ngeen may topp. Jaru ko. Ngeen bëgg ma xayrun wi laa jërëjëf, Yàlla baax na. Waxuma nag man bëgguma patriote yi. Na je pense bien mais si live laa nekk. Dama ni patriote yi, seen jikko yi ngeen am, ça me plaît pas du tout. Ça me plaît pas. Comme ni ngeen taxaw ne Assane non, sa vidéo yi ngeen def wàññi ko. Am naa droit comme ni ngeen amee droit wax si man loolu, ma am droit wax si yéen loolu. Topp ma leen. Sonko lay topp de. Moo bu ma génnoon ne Sonko lay topp. Man maa njëkk a taxaw ne Sonko lay topp de. Man maa njëkk a taxaw ne Sonko damaa bëgg man su ma dee Sonko jaar Sonko suul ma.
Te topp nga ko ba àdduna bi yëpp gis, ñun ñëpp yaa ñu gën a topp Sonko.
Man desal tuma Ousmane Sonko dara.
Déedéet. Yow moom, macha Allah, yow moom.
Sonko moo tax ñu saaga suma ndey.
Desala
Sonko moo tax ñu saaga sa ndey yu muy Tunkara. Sonko moo tax ñu saaga sunu ndey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Yow da nga desalatul Sénégal dara. Man de, wallahi lazim, bu Sénégal nekkoon sama loxo man, wala kilifa yi di ma déglu, sa photo la ñuy jël teg ko fële, ñu teg statue de la Renaissance. Yow yaa war a jàpp drapeau Sénégal bi taxaw.
Loolu xoolal. Loolu yëpp dama jàpp ne, loolu yëpp dama jàpp ne, loolu dama jàpp ne sénégalais yi, même boo ko deful sax, am na ñoo xam ne man maa ngi seen biir xol yi.
Libéré nga réew mi.
Nee naa la man daw ma. Man daw ma de. Man daw ma de, bi réew mi méttee daw ma de. Sonko fu ñu ko mos a ne sànni lacrymogène, maa ngi sa gannaaw. Li su bëri ne du ma ko wax ci live, lu su bëri nag gën nag, c'est pas la peine ma koy wax ay Assane noonu. Li ma def wóor na Serigne Touba Mbacke, su ma ko waxoon fii ñun ñu jël si ma léegi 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 vite fait. Ndax man neuf chefs d'inculpation la ñu ma dóoroon, neuf chefs d'inculpation bi ma jàppee kaso, neuf. Division de fausses nouvelles, menace de mort à un corps constituant. Ñu ne ma damay menacer corps yi, les corps suivants. Damay menacer police, damay bëgg a taal police, xam naa ni ñuy taalee police. Damay bëgg a taal gendarmerie. Ñoom pour boo ma nag maanaam nii dama koy taal pour ñu bu ñu ma jàppee laa wax.
Nga xam na, xam nañu, xam nañu.
Neuf chefs d'inculpation la ma dóor, neuf. Division de fausses nouvelles, menace de mort à un corps constituant. Ñu ne ma, ma ne leen yan corps la, quels sont les corps que j'ai menacés? Ñu ne ma non, police, gendarmerie, sapeur pompier. Daa ngi dégg de. Ñu ne ma douane. Bi ma gën a retaanloo nag, man père, man mënuma koo muñ. Ñu ne ma damay menacé eaux et forêt, waa eaux et forêt.
Waaw, eaux et forêt moom xanaa oris, xanaa borom oris yi lañu.
Barki Seydina Mohamed, père. Ñu ne ma damay menacé eaux et forêt. Maître Khoureychi Ba mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen.
Boobu borom dibi bi la woon, xam nga borom dibi bi.
Mais maître Khoureychi Ba mii nii génn àdduna. Billaahi wallaahi taalaahi, barki alquran karim. Maître Khoureychi Ba bi mu déggee loolu daf ne lii mënul nekk. Neuf chefs d'inculpation, amul kenn kuñ ko dóor, man lañ ko dóor. Ba pare procureur bi ne bi ñu génnee procureur bii. Procureur bi ñu dàq. Procureur bi ñu dàq.
Waaw.
Xam nga la wax, xam nga la dag sama dernier sujet bi.
Kooku moom dof la.
Mu ne ma yow yaay xëpp saafara Ousmane Sonko. Mu ne bu ma amoon 1000 camion saafara Ousmane Sonko dinaa ko këpp. Mu ne ma wooyu foo xamee Sonko? Ma ne ko soo nekkut ci. Laajal maître Tall. Mu ne ma yow foo xamee Sonko? Ma ne ko soo nekkut ci. Yaay xëpp saafara Ousmane Sonko? Ma ne ko soo nekkut ci. Boobu def naa 9 mois ci kaso bi, mënuma reculer te mosuma reculer. Bi ma defee 9 mois ci kaso bi boobu, maa ngi bi ma dawalee 4 mois commencé sant sama bopp ne maa ngi feebar, sama tànk bi bougé tul, sama tànk baa ngi néew bi, sama ndég bi mënu mutumaa toog. Ñu woo ma sama métit boobu, ñu woo ma sama métit bi di ma wax ay waxi dof, ma wax leen waxi dof. Neuf chefs d'inculpation lañ ma dóor, neuf. Yaay menacé armée, ñu ne ma damay menacé. Yow man Tounkara, laa mën a man Assane Gueye, yoruma arme, yoruma fetel, yoruma fusil d'assaut, yoruma lance-pierre, yoruma dara. Ñu ne ma damay menacé armée sénégalais, damay menacé police, gendarmerie, douane, sapeur pompier. Bu si gën a métti rek terre à terre, ñu damay menacé waa eaux et forêt.
Non, eaux et forêt kii bi la woon boobu. Xaaral, xaaral Azura, may ma tuuti, xaaral.
Moo tax man sénégalais yi bëgguma sax di dox di ay débat di wax di wax. Ku nekk rek xam nga la nga def, ku nekk na nga ko denc sa xol. Ku nekk la nga def, yow yaa ko moom, denc ko sa xol. Ku nekk la nga defal Ousmane Sonko, yaa ko dund, denc ko sa xol. Dañ la koy nangul, nangul leen leen lépp, waaye bàyyi leen ñu ñun tamit ngeen nangul ñun, ñun tamit bu ñuy wax ngeen nangul ñu. Ndax forcé wuñu kenn pour mu dégg dëgg, forcé wuñu kenn pour mu déglu ay fen. Waaye ku nekk xam nga fu dégg féetu. Ay magam jëmm ngeen, du ngeen ay xar, du ngeen ay bëy, ay magam jëmm ngeen.
Kenn forcé wul kenn. Góor bu tollee si takk jabar, bu góor, sama maam nee na ma góor bu tollee si takk jabar, li mu njëkk a xalaat mooy war naa takk jabar, war naa ko defal lii, war naa ko defal lii. Kon nag kuy góor bu jóg takk jabar, kenn forcé wu la ko. Noonu la nit ñi amee seen consensus wala di amee seen xalaat di ko wax si réew mi. Mais nag na nga ko wax fa nga ko war a waxee. Léegi nag jamono daa yàqu. Da ngay gis nit ku taxaw ne bëgg naa Sonko rek, ñu commencé abonné si yow, wax ma sax waxu loolu, commencé laa bëgg. Man bi may bëgg Sonko, yéen patriotes yi, amul kenn ku si bëgg Sonko. Maa ñi ko taxaw live al Ousmane Sonko TikTok, man maa ko njëkk a defal live, man Azoura, man maa ko njëkk a sampal live, maa ko njëkk a dugal si biir TikTok bi. Man boobu TikTok amul. Damay wax comme que da ngeen bëgg ñuy wax lu ñu war a wax nag, duñ ko wax fii, mais ñu su bëri xam nañ. Waaye du ma wax ak xale, man du ma wax ak xale parce que man xale yarul ma. Waaw, ay xale 2000 yi, 2000 fi la ma fekk, 2000 fekk judd naa bu yàgg. 2000, ku judduwul avant 2000 mënoo maa wax loo mën Sénégal lu mu mën mënoo maîtriser. 21 ans man nga am 21 ans di ma wax li Sénégal li muy dundoo, li mu daj, lu mu daj. Non, mënoo ma see wax. Voilà. Ku bëgg Sonko yaa xam, da ngeen a bëgg Ousmane Sonko, seen affaire la, bëgg leen Sonko comme man ni ma ko bëggee. Waaye nag du man ngeen ñëw ba si man, non Azoura, ñun dañoo bëgg Sonko ni ko bëggee. Sama yoon nekkul si ku bëgg Sonko, bëggul Sonko, sama yoon nekkul ci. Du man ngay justifier loolu. Boo bëggee Sonko, yow yaa ko bëgg, yaa xam ne tax nga bëgg ko, sama yoon nekkul ci. Waaye man nag bàyyi leen ma man ngir Yàlla, yonent bi ak Sonko. Ndax man dinaa la wax ñaari mbir, munu leen musu ko waane ba wax Sonko lu ñaaw, ma toog di leen xaar. Dama leen koy wax nag te bi may taxaw di wax wal Sen TV, télé yi, ñetti télé yi, Sen TV, mais patriote yi xoolal, day mel ne ñoom ñoo la moom. Booy dem plateau sax ñu ngi naan non. Pour man bi may dem plateau, amul benn patriote bi taxaw di am fit, fit laa la wax, fit di taxaw di commentaire. Bi may dem plateau, maa njëkk a dem plateau dem kaso Ousmane Sonko. Maa njëkk a dem plateau, ñu invité ma DTV fii. Avant DTV bi sax invité nañ ma lu si yàggut, lu nga ne am moo topp mu toppatu si DTV, mooy rajo kii bi, nu mu tudd sax waay, RDV fii. Père xam nga li may wax, RDV. RDV laa njëkk a taxaw wax li may wax si Ousmane Sonko. Télé wax ma mars 2021 de, ndax ñu su bëri ñu jubale Assane 2021. Man du ma 2021 de, yéen a nekk 2021. Yéen ñii commentaire naan ñun bi ñu ñëw sa combat bi 2015 la, le 6 décembre 2015. Ma jaay carte membre fu ne, àll bi dugg naa fu ne, fu nekk dugg naa fa ak carte membre Pastef. Tey nag léegi nag waa Pastef bi nag ñooy jël ñenn ñi, ñenn dañ lay conseiller, ñeneen ñooñu dañ lay conseiller yow. Man nee naa la ku juddu 2000, ku juddu 2000 mënu ma conseiller man.
Loolu xam nga.
Loolu sama condition la.
Man
2000 ba juddoo mënoo ma convaincre, mënoo ma convaincre. Mënu nekk.
Même problème bi laa am. Yenn saa yi ma jékki-jékki rek nit jóge fële ne ndeysaan nee na daf may teg ci yoon.
Waaw.
Ah, mais c'est compréhensif loolu. Xam nga, pour man jàppee ko cofeel rek. Man wax naa li ma la wax la, bul mere kenn.
Bul ma meruma kenn, bu ma kenn bëgg.
Déedéet, déedéet, yow ñëpp
Man bés nekk tey naa leen patriote yi, bu leen ma bëggati, ngeen xool ndax man dina ma tere lekk.
Yow yaay Yow
wala dina ma tere naan. Maa ngi lekk, maa ngi naan. Sonko fayalu ma sama appartement bi, Diomaye fayit ko, seen baay yi fayit ko, seen ndey yi fayit ko. Man maa koy fay. Man maay dem ñaxi, dóor samay business, dóor samay oto jaay ko, dem samay tool bay nawet, nekk samay fi bopp. Lijjantuwuma keneen. La may wax, wax naa ko, la may def naa ko, pare naa sa nag. Waaye man Assane Gueye, man Azoura Fall mii du ma romb benn nit nag mu ne ma Assane kaay nag di ma waxi dof.
Ñun dañ la bëgg, patriote yi.
Man nag nañ ma bëgg, waaye man nañ ma bàyyi, nañ ma bàyyi. Man maa bëgg ñu bàyyi ma sama bàyyi ma nu ma mel, nañ ma bàyyi. Nit boo koy bëgg, da nga koy bëgg ni mu mel.
Waaw, nit ku ne da nga koy nangu loolu. Xam nga nit moom, nit a xamul rek, mais Yàlla bi ñu sàkk sax, Azoura, daf ñu jox free will. Xam nga doomu aadama moo bizarre rek. Sinon ndegem Yàlla mi la sàkk, xam nga Yàlla mën naa damm say loxo, waaye pourtant bàyyi na nit ñi ak seeni loxo, ñuy dóore, ñuy sàcc, ñuy def lu leen neex. Xam nga Yàlla bàyyi na la nga def lu la neex, yoomal xiyam mu atte la. Mais doomu aadama yi fii ci àdduna bi, ñoom dañu ne duñ la bàyyi.
Ñoom ñoo lay.
Man de La ma mën a wax daal, wax naa leen ko.
Ñoom ñoo lay. Donc dinañ waxtaan, mais ñun
te ne sa kaw ñu xam ko, yéen ñëpp laa yemale. Kaay def si suuf, lijjantiwuma loolu mu lim def ak lu mu defut, sama yoon nekkul ci kooku. Kooku na lijjanti famem, na lijjanti ay mbokkam. Moom da ko def ndax lan? Parce que sama yoon nekkul ci. Du man nga koy justifier, du man maay Pastef. Bu ngeen bëggee lu ngeen war a wax Pastef, dem leen si page Pastef bi wala ngeen dem Pastef national, ngeen bind ko, commentaire ko foofu. Ak ñun kat ay militants la ñuy def te kenn yëgut. Dem ngeen commentaire ko foofu te ngeen bàyyi ma ak sama life.
Wax dëgg Yàlla.
Bàyyi leen ma sama life. Man naa lu ma gëm, man am fear of God ah père du noonu.
Waaw, noonu la de, ay fear God.
Am fear.